Auzu billahi samil alim min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, seen mbokk Serigne Mbacke Sourang ibnu Serigne Cheikh Sourang. Maa leen nuyu baax, di leen siyaar, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Di jiital si nuyoo bi ak teral bi Mawlana Serigne Abdou Latif Diène, xalifa maam Cheikh Issa Diène, di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Lim jubloo liggéeyal waajuram wu tedd bi, borom bi kàttanal ko mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak mboolem taalibe yi. Waaye di jagleel am nuyoo bu baax Serigne Abdou Sourang mi nga xam ne moo fi wuutu Serigne Ahmed Dame Sourang ak mboolem njabootuk Serigne Ahmed Dame Sourang. Waaye di jagleel am nuyoo itam mboolem taalibe yi fu ñu mën a nekk ci biir ak ci biti. Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mboolem kàddu yoo xam ñu ngi ko fi rotal, yàlla na nekk liggéey bu borom bi tabaaraka wa taala nangu, bu ko nangoo itam yàlla na ko ful te sotti ko ci mboolem jullit yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa fédération Mame Cheikh Issa Diène, seen mbokk Serigne Mbacke Sourang maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax a baax, di jéggulu ci taxaw gi nekkoon ci ay kii yeeg yooyu rek. Waaye alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax, di jiital ci cant gi nag ki ñu fekk si buntu bi, sëñ Baye Laye Serigne Ahmed, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, Serigne Mor Sourang Touba Milano, Serigne Modou Fall Dieng, Serigne Gora Fall Ndiéné Lagan, ñu ngi leen di siyaar bu baax, sëñ Bassirou Ka, sëñ Sidi Bara Gueye, sëñ Jili, sëñ Sakho, ñëpp, Alaaj Mat Diagne ci njàngu maam solo mi, sëñ Sidi Diop, ñoo ngi leen di siyaar bu baax Touba Milano, sëñ Moussa Wade, si moo tànn ne ñu ngi wax alhamdulilah, di sant yàlla bu baax a baax a baax. Di jagleel nag suñu mbokk yi yëpp, di nuyu si Moustapha Diène, fàttewuñ kenn, sëñ Abdou Sourang al Ibno, ñu ngi leen di siyaar bu baax, sëñ Daam Xasaayit, sëñ Fatim, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Yàlla dafa dogal la ñu wàcceegul audio yi moo tax, waaye xam naa buñ ko gënee xool danañ saabondaal ak mbokk yi bu baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu daal yéen ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di ñaan mboolem li fi rot si ay kàddu yëpp rek, yàlla nañu yàlla boole yiw wépp te nangul ñu ko. Di siyaar ñëpp, di nuyu suñ maam Cheikh mi ni seen si bunt bi, suñ maam Cheikh ña ngi ci Pastef beeg yite yi, ñu ngi siyaar ñëpp, ñu nekk si biir ñëpp, ñi àddoog ñi àddoogul ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Xam naa dañoo liiragul audio yi bu baax, waaye danañ ci duggaat incha allah. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, suñu moo tànne ne ñu ngi wax amin ci ñaan, yàlla ñu ko yàlla boole. Asalaamaaleykum. Waaye itam di jagleel ab nuyoo xaas boo xam ne dañ koy jagleel waa fédération Mame Cheikh Issa Diène ci seen jëf yu kawe yi nga xam ne ñu ngi koy def jamono bu ne, bu dara xewee ci kër gi, ñu tànn kenn ci mag ñi àndoon ak Mame Cheikh Issa Diène di leeral ay mbiram ngir taalibe di ko roy, ak yeneen i jëf yu nëbbu ak yu feeñ yu kawe njort yoo xam ne ñu ngi koy jëf di ko fësal mu jëm ci kër gi ak mboolem këri diine yi. Yàlla na borom bi tabaaraka wa taala taxawu leen. Ñooñu nag buñ koy tudd leen ci jiital ku si mel ni Serigne Moussa Diène mi nga xam ne moom moo tax moo toog toogaayu Cheikh Issa Diène ca bitim réew, ñu di ko nuyoo bu baax, di ko jagleel ab nuyoo te fonk ko lool, di ko jox wàccuwaayam ci ay jataay yu bare bare yoo xam ne bu nekk Sénégal danañ ko faral di bokk, muy wane ay taxawaay yu am solo, di gunge ndaw ñi itam ngir bëgg ñu xam seen bopp te liggéey bi nga xam ne waajur yi bàyyi nañ ko ñu yóbbu ko fu kawe kawe. Def na ci ay jataay yu bari ñu fekk ko ak moom, ñu ngi koy sant bu baax te di ko jagleel ab nuyoo mu yóbbaale mboolem kilifa yi. Waaye di nuyu itam Sëñ Talla Ka mi nga xam ne moom moo yor kàddu Serigne Abdou Latif foofu, di nuyu Serigne Sidi Diop mi nga xam ne moom moo jiite fédération bi, waaye Serigne Sidi Fall mi nga xam ne moom moo jiite groupe bi, Serigne Abdou Khadir porte-parole, si Mortala mi nga xam ne moom mooy idaara jataay bi, ñu ngi koy jagleel am nuyu. Waaye bàyyiwuñ kenn, di nuyu mboolem ñi nga xam ñu ngi si fédération Mame Cheikh Issa Diène, di ñaan mboolem jëf yi nga xam ñu ngi koy jëf dara bañ seen neen te yàlla nangu lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi delloo siyaar bu baax a baax sëñ Cheikh Diène imam al ustaas, maa ngi koy seen ci biir sëñ Mor Sourang Ndioufa, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, bàyyiwuñ kenn. Yàlla na yàlla gën ñoo taxaw bu baax a baax a baax a baax, gën a taxawu kër gi. Di ñaan jëmm ji ñu doon waxtaane ak mbooleem kilifa yu baax yi ñu fi waxtaane rek, yàlla na yàlla nangu ñaan yi leen di ñaanal, waaye yàlla nañu yàlla jëriñ seen ay yërmande. Di siyaar ñëpp, di ndokkeel ñi dugg ak ñi duggagut ak ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn.
Di yëg ni rek safoo nañ liggéey bi, macha Allah. Njaboot gi itam ñëpp seen xol sedd na, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi jël PV ci suuf bu baax a baax, di wane seen ay sant. Sëñ Sidi Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Sidi Gueye, ñu ngi lay jagleel am nuyu bu baax, di la siyaar ci laabiré yi, bàyyiwuñ kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye noonu la ñuy nuyoo itam suñu gan yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, te buñ ci waxee sëñ Abdou Sourang mu yóbba ak sëriñ Baara Sourang ak sëriñ Tedd, dañuy yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne invité nañ leen, rawatina itam suñu mbokk yi nga xam ne ay dëkkandoo lañ te ay wëllëre. Boo si jëlee sëñ Moussa Wade, Baye Jilika, sëñ Cheikh Tanine, sëñ Mor Touré, dañuy yóbbaale ñi des ñëpp. Ñu ngi leen ndokkeel wax, di leen nuyu te di leen siyaar, di ñaan mboolem kàddu yoo xam ñu ngi ko fi rotal, Yàlla na borom bi tabaaraka wa taala nangu lépp. Ñu ngi nuyu itam bu baax sëñ Cheikh Diane, imam al ustaas, sëñ Daam Xasida, sëñ Daam Sourang mu sëñ Baara, Baye Sidi Sourang, ñëpp fàttewuñ kenn, ñu ngi nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa fédération Maam Cheikh Issa Diène, seen mbokk Serigne Mbacke Sourang maa leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen laaj ba jàmm ngeen fanaane. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix bu baax ak taysiir, sotti ñu yërmandem ak njëggalam, defal ñu barke ci mboolem yëngutu yi. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci jëwriñ gi nga xam ne moom lañ fekk ci buntu bi, sëñ Sidi Fall jiite groupe bi, di ko ñaan mu tafal mu jël nuyoo bi tasaareel ñu ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji ak suñu invité yi nga xam ñoom lañu àndaloon dem. Di am contentement bu baax ci suñu mbokk yi nga xam ne duggaat nañ di rafetlu liggéey bi, te dara ñoru leen lu dul rek benn yéene lañ am ñoom ñëpp, mooy barkeelu ci sang yi. Damal amalu binniyaat wa niyati atabaruk bis saadaat. Yéene jooju ñu am ci sang yi, Yàlla bum neen, ñaan ni Yàlla bum neen, Yàlla nañ jariñu si ñoom. Waaye xam naa di jiital suñu yooyu bu baax sëriñ Teddu Sourang ci njàngat mu am solo mi ak ñaan yi, di sëñ Mbay Fall, sëñ Cheikh Tànn ne ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Sëñ Mor Sourang ñu ngi wax amin ci ñaan, Yàlla na Yàlla mottali. Sëñ Moustapha Jenn, sëñ Daam Sourang alquran, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Sëñ Maam Cheikh Ñang, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci analyse bi ak njàngat mi, am na solo lool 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 lool. Xam naa njabootuk Sëriñ Tuubaa moom leen Yàlla defal tawfiix la, ndax ay mag ñu ànd ak ay ndaw yu ànd, ndax loolu yonent bi alayhi salaatu salaam sax doon na wax ne bi ma Yàlla yónnee, magi màkk yi dañoo wuuteeg man, waaye ndaw ñi ñoo lonkoo woon ànd ak man. Waaye fii moom tawfiix a ngi fi, wax dëgg Yàlla, mag ñi lonkoo nañ, ndaw ñi lonkoo nañ, kon loolu tawfiix la. Suñ maam sax ñu ngi leen ndokkeel bu baax. Waaye itam mbooleem ñi nga xam ñi ngi ànd ak ñun liggéey bi te yaatu lool ci ay groupe yoo xam ñu ngi partagé di ànd ak ñun liggéey bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen bàyyi xel, di ñaan mboolem kàddu yi nga xam mi ngi fi rot rek ñu di ko dégg ak ñu am si ak dégg akuk topp, dara bañ seen neen. Waaye itam di jagleel am nuyoo bu baax a baax a baax fédération bi nga xam ne moom moo ëmb soxna yi nekk bitim réew, te loolu buñ ci waxee soxna Mbenn Jenn mi nga xam ni mooy kilifa jotaay bi, soxna moom yi mu sëñ Abdou Latif, ak soxna Ndey Kebe mi nga xam ne moo nekk ku moo jiite li jëm si wàllu soxna yi. Ñoom itam dañuy jël nuyoo bi jëm si wàllu jigéen ñëpp, jagleel leen ko ci seen taxawaay bu am solo boobu. Noonu la ñuy tuddee itam mbokk yi nga xam ne ñoo nekk biti, ñoo nekk foofu, te borom bi tabaaraka wa taala may leen jamono ji ñuy àddu ñu di ñu diglu. Ñu ngi leen di nuyu. Buñ ci tuddee sëriñ Mor Sourang, sëriñ Mor Sourang buñ ko ci tuddee, sëñ Abdou Ndiaye, sëñ Ma Fatim, sëñ Mori Ñang, sëñ Moussa Dieng, sëñ Abdou Dieng, dañuy yóbbaale ñu bare bare bare. Sëñ Talla Gueye, bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Boo toppee nuyoo bi mën naa yaatu, waaye daal ñu ngi xam leen daal képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun jotaay bi rek, ñu ngi lay nuyu foo mën a nekk, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko fi rotal yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye nag di jagleel am nuyoo xaas waaye culturel nag ñi nga xam ne ñoo nekk fédération bi tey taxaw ci wàllu alquran bi, kaamil yi ñu fi jàng yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Bu ñu tuddee sëñ Aliou Tandine ibnu Serigne Seydi Muxtaar ibnu Serigne Cheikh Daaru Ngañ Tandine, sëñ Sidi Gaye, sëñ Abdoulahad Dieng, dañuy nuyu yëpp, sëñ Bay Sorong, bàyyiwuñ kenn. Yal na Yàlla mottali. Di ñaan nag sawar ji nga xam ne moom moo yaatu lool te daj àddina bi fu ne mu nekk fa, yal na ko borom bi tabaaraka wa taala mi ko bind te teg ko fi, Yàlla na ko fi jële Ba nit ñi delluwaat ci seeni soxla te ay xewlu yaatu nag topp si barke Mawlana si Ahmad al Xadim. Kon ñu mën a daal dugg ci liggéey bi incha Allah. Ci njàngat bu am solo boobu nga joxe ni ab tool dañ koy ñag, maanaam nga xam ne ab tool buñ ko ñagul day neex a ruur. Loolu moom am mbind mu yaatu la, ba ci wala bul na ci domaine yëpp, ba ci ab liggéey sax boo ko taxawalee ba mu taxaw, maanaam boo amul fulla mu yàqu. Si Mor Mbay Si ca daana wax ne sab liggéey na la gënal sab sëriñ, gënal la sa yaay, say waajur, gënal la sa soxna. Nit ñi nar a jaaxle, mu ni waaw, ndax ñooñu ma wax ñëpp da nga leen a war a teral, te it liggéey bi nga leen di terale. Kon liggéey bi dañ koy fonk, maanaam luñ ñëgul rek mu neex a ruur. Kon yàlla na def, yàlla defal ñu ak dégg ak topp. Waaye di jagleel baax si Moustapha Dieng ab nuyoo ci njiitul Jaalibatu Masar wa Dafiatul Madara, sëñ Ibra Jaw ñoo ngi koy siyaaru bu baax, sëñ Abdou Ndiaye, sëñ Dame Sourang Alquran, sëñ Jiriga si analyse bu am solo bi ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ Mafatim, sëñ Bàcc Ñang, bàyyiwuñ kenn, sëñ Narka, sëñ Abdoulaye Pen Brescia Touba, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax, sëñ Modou Fall Dieye Touba Italia, ñu ngi wax amin bu baax si ñaan yi, ak sëñ Modou Ngaye Diop ñu fekk si bunt bi. Yàlla na yàlla taxawuñu bu baax ba yéene ji nga xam ne am nañ ko daal, yàlla na ko yàlla mottali. Sëñ Mortala ñu ngi lay jagleel am nuyoo bu baax, nuyoo xaas nag ci yaatal gi ak ubbi googu. Li mbokk yi wax rek mooy dëgg. Yonent bi alayhi salaatu salaam daa wax ne alsinatul xalqi aqlaamul xaqi, li nit ñëpp wax rek moom la yàlla lay bind. Wax dëgg yàlla, yal na yàlla taxaw la ci yaatal gi bu baax a baax. Xalbun salim bi la yàlla defal, yàlla na ko yàlla yaatal, xol bu yaatu bu yéene ñëpp jàmm, di nos ak yaatal foo toll. Yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp. Waaye nag di nuyu bu baax Sëñ Mbay Fall, fàttewuñ ko, ñu ngi koy siyaar, ñu ngi koy gis si biir. Yal na yàlla mottali bu baax. Barakallahu fiikum. Xam naa bu ñu li laaj bi nga xam ne moom la Sëñ Mortane njëkk dugal dafa nekk lu am solo, muy kan mooy Sëñ Ahmed Dame Sourang ci wàllu askan ak lan lañ mën a jàpp ci moom. Ku si mel ni si Ahmed Dame Sourang, da ngay jàpp ni ci néegu xam-xam, néeg boo xam ne nit ñu am ay mbañi rus lañ, nit ñu am lu ñuy jomb lañ, nit ñoo xam ni tedd nga rek lañ leen xamee, moom la yàlla dogal ci néeg bu mel noonu la feeñ. Ndax maamam li ko andi woon da wax mooy xeeñtu lit lu baax ak jàngale alxuraan, ñu wax xaadi mberu Sourang, ñu koy wax ma dàgg Sourang. Waaye ala kulli xaalin, boo nattee foofu da ngay daal di doyloowaat la Sëriñ Abdou Lahad waxoon, dañ koy faral di wax ci barab yu bare bari ni askanu Sourang xame woon leen lu dul jàng alquran ak jaamu yàlla ak liggéey, leneen loo si gis dañ ko sa dolli. Kon loolu mën nga ko doyloo ni ci askan wu tedd wu ñu fonk wu nekkoon naka jekk te dañu ñu des nekk ci siraatal mustaqim, bañu gisagul woon maam Cheikh Issa Diène ba niñ ko gisee ànd ak moom ba jamono ji génn ñu yoon woowu. Kon moom boo ko doon tënk dangay xam ne ci lu mel noonu la feeñ diggante ay waajur yoo xam ne ay tànneef lañ tegoon seen tànk ci siraatal mustaqim. Boo ko doon tas nag mën nga koo tas ci anam gi ñuy bëgg a. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa daara ji, seen mbokk Serigne Mbacke Sourang maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di nuyu mbokk yi ñu fekk si bunt bi, sëñ Sidi Gueye, sëñ Bassirou Ndiaye, Serigne Bassirou Diop Touba Milano, maam Góor Ka, sëñ Moussa Ka, sëñ Talla, ñu ngi nii ñu baax, Laaj Mat Diagne, sëñ Massar Sarr, Serigne Bassirou Ka, sëñ Talla Ka, ci kàddu gu am solo googu nga xam ne moom la jot li jaaree ko ci jot li ñu kàddu sëñ Moussa Diagne, ñu ngi koy delloo siyaar bu baax te di ko nuyu di ko ndokkeel. Waaye sëñ Dam Ka, sëñ Omar, bàyyiwuñ kenn ak audio yi nga xam ne wàcceeguñ ko, di ñaan mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon na ñun ak liggéey bi ci tàmbale bi ba ci niñ koy tëjee nii, ñaan borom bi tabaaraka wa taala yàlla bu mu nekk suñu daje bu mujj, waaye yàlla nañ fi dajewaat ay ati ati at, mboolem liggéey yi xam ñu ko fi liggéey di ko ñaanal mag ñi, borom bi tabaaraka wa taala nangu ko. Ndax dañuy wax ni sëñ dawax mi nga xam ne mooy aw askan, ndax aw askan itam dañ ciy faral di wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mos naa gis koo xam ne da doon jàng askanu nit ñi, diw diw lee diw lee, mu ne ko ilmun laa yanfau wa jahalatun laa dur. Yaa ngi jàng xam-xam boo xam ne xam ngi amul njëriñ, waaye réere gi itam du lor dara.
Waaye saxaaba yi alayhimu salaam, ñi nga xam ne buñ déggee waxi yonte bi alayhi salaatu wasalaam ñoo koy leeral nit ñi. Ku si mel ni Seydina Omar moom daa wax ne seeni askan dee leen si jéem a xamlu loo xam ne di ngeen ci mën a jokk ak mbokk. Waaye nag bu ngeen demee bay wax itam lu ji loo xam ne dafa jiitu lislaam moom bu leen ko tudd. Moo tax yonte bi alayhi salaatu wasalaam ne kasaba nasaabuun min ba'di Adnaan, képp koo yaa ngi wax sama askan, soo xesee passé Adnaan loo waxati amut. Kon ñu itam bu ñuy wax te mën nañu wax ni ci Xaadi Mberu Surang, mbër Xaadi Mberu Surang, ñu du ko wax ma dagga Surang, xañ na si moom la ñuy yem. La ko jiitu woon moom mënees na ko du mooyu, waaye daal moo jóge woon xataali ñëw si tund tàbbi woowu, nekk dal si fu ñuy wax da wax Surang. Mënees naa jàpp ni kon loolu dana aaje ñi nga xam ne ñoom ñoo séq loolu ak mbokk yi leen wër itam luñ ci mën a dolliku ci wàllu gëstu ñu di ko ci dolli ngir di mën a jokk seen mbokk di ko rafetal. Xam naa lu si mel ni laaj bi nga xam ni itam sëñ Talla Ka laaj na ko ak sëñ Basiru, sëñ Yuusu Ka ak sëñ Basiru Ka, benn bi jëm ci Cheikh Mamadou Lamine Bara Diène ci xissa boobu ñuy wax bi sëñ bi bëggee def si moom la mu ci war a def si moom. Loolu moom li mën a liñ ci mën a jàpp tam gën a tegu ci ak maandu ci sama xalaat muy xel rek, ndax bu doo ak nu mënti ne moom lu ñu maanaam lu ñu gëm la, lu ñu nangu la, ndax waajur yi nga xam ne jiitu nañ fi ak ñi nga xam ne ak njabootam lañ saxale ko noonu. Ko xam loolu moom histoire nag dañuy wax ne loo xam ne xañ na lépp loo xam ne xañ na du alquran, du sunna su leer, du kilifa bind yaxal ko, ay wuute mën na saa am ci déggin. Day am sax si am mbind, ab xasida sax léeg-léeg nit bind ko ñu ginnaaw ba ñu di si wuute, ñi naan leela, ñi naan leela, fekk na te ki ko bindoon nekkatu fi. Kon loolu moom du faral de du ñàkk muy faral di am, waaye ala kulli xaalin daal mënees naa jàpp ne li si li loolu mu si wax lépp noonu lañ ko toxalee ci mag ñi. Te itam wax nañ ne daa nañ ko wax ci jamonoy Sëñ Baara mu di ko saxal, tax ma yaakaar xañ na bu demeewul woon noonu mën na koo dindi, ndax dañuy wax ne lépp loo wax nañ ko ci jamonoy yonente alayhi salaatu salaam mu ne cell dindiwu ko, loolu moom ak nangooma yam, waaye bu fekkoon luy dàqu la dana ko dindi. Kon daal mënees na see rafet njort, donte nag xañ na am na ay junj yu fay am sax yu gën a xóot yoo xam ne mën nga ko dégg ci wàll gu ne, waaye moom mënees naa jàpp ne daal loolu amoon na daal, amoon lu am la, luñ mën a sukkandiku la, tuxale ko ci ay kilifa yoo xam ne xam nañ leen ci seenu ak maandu. Te itam ay mbooloo dañuy wax ci sariya ni mbooloo am jullit luñ dëppoo loola lañ koy saxal, moom jamaa mustafida, mbooloo moo xam bay maanaam fi ñu jóge bokkul, ñu saxalandoo mel ni mbir te ñëpp di ay mukallaf, loolu moom lu ñuy mën a jàpp la. Bu dee dëkk bi nga xam ne moom mooy Mbar Sorong itam, ndax ginnaaw Sëñ Ahmed Dame Sorong la nekk ab dëkk wala déet, ala kulli haal lu mën a xew moom daara la woon, daana fa dem di fa nekk. Te bi mu fa jógee itam kër Baye Paate Sorong ma nga fa woon ak jàpp nañ ko si. Kon moo tax ñu jàpp ni ab dëkk la woon, ak doonte xañ na dundul woon ni mu waroon a dundee ci ab yaatuwaay, ndax diirub la fa Sëñ Ahmed Dame Sorong noppaloo te Sëñ Cheikh Sorong demagul ci daara ji, dëkk baa nga doon wéyi. Moo tax ñu mën a jàpp ni ab daara la woon, waaye nag en même temps ab dëkk la woon, mën naa gën a yaatu nag ba xañ na dundul woon daal laa bëgg wax, xumbul woon yenn xumbin yi, waaye luñ dëkke woon la ci jamono yi Sëñ Ahmed Dame Sorong. Loolu tam dañ ko tuxale ci ay mag yoo xam ne lenn li fekk nañ ko, lenn li dégg nañ ko seen ay waajur. Tax ñu ngi jéglu bu baax nag ci lépp loo xam ne root na ci luy nuru njuumte rek ak ñàkk xam, ñu ngi koy tuub bu baax a baax, ndax histoire moom ñaare moo demee noonu. Boo góorgóorloo ba wax rek li nga wax bu doonee jub, Yàlla defal la ñaari tuyaaba, bu fekkee ne da ngaa juum itam Yàlla defal la benn tuyaaba, kon pertement amu si. Rawatina nag ay kàddu yoo xam yëpp ak dëppale ak sopp. Taarix itam dafa am solo, ndax taarix dañuy wax ne mooy lumière bi nga xam ni buñ ko taalee moom moo ñuy wan, moom moo ñuy leeral suñu tey, waaye buñ ko taalee itam moom moo ñuy wan suñu ëllëg. Am benn boroom xam-xam boo xam day wax ne na nga jàng taarix, ndax mën nga see waaru, mën ngaa xam fooy teg sa tànk, waaye tuskare ñeel na nit ñoo xam ne xamuñu histoire. Iqra ay taarix inna fihi ibar dalla qawmun la yadruna al xabar. Am na koo xam sax àgg na si nee na.
Nit du mën a nekk nit, xelam du mën a mat loolu ni dafa wattu taarix ci dënnam, ndax ku xam démb boole kook sag dund di nga mën a dund dund goo xam ne dund gu tegu ci aw yoon lay doon. Laysa bi insaanin wala aaqili man lam ya'i taarix fi sadri wa man dara axwaala man qad mada adaafa amaaran ila umri. Kon yooyu yëpp buñ ci sukkandikoo dafay aaje ñu mën a jéem a gëstu ci taarix, xam askan wi nu mën a nu mu demee. Di yóbbantewaat ab yóbbante nag boo xam ne xaj na fi daara ji ñu bare bare jamono ji ñuy àddu ñu ngi ñuy diglu, am nañ yitte nag ci lu gën a yaatu ci mboolem li nga xam ne xaj na jaar jaari Sëñ Ahmed Dame Sourang la ak mboolem ñi nga xam ne dañoo fasante woon ak moom mu kóllëre wala ñu fasante ko kenn ci njaboot gi, muy ay kàddu wala muy ay mbind. Ñu ngi ñaan ci jamono ji nga xam ne ñëpp ngi ñuy teewlu, muy benn fursa boo xam ne danañ ko ci sàkkuwaale. Képp koo xam ne daal gis nga ni Sëñ Ahmed Dame Sourang am na loo xam ne sa waajur wala sa maam jëflante woon na ko ak kenn si moom ci njaboot yi, te muy nekk loo xam ne luñ mën a saxal la ngir njaboot gi mën cee dellu, ñu ngi koy sàkku si yow, ndax dañoo am yitte lool ci gëstuwaat mbiram bu baax a baax a baax, bu noppee yaxal ko ci olof ak arab. Ñu ngi si ànd ak nag kilifa yi nekk si kër gi ñëpp ci njaboot gi. Waaye bu dee ci comme taalibe itam ku si mel ni man ak Sëñ Seex Jaan ak imam ustaas ak ustaas ñëpp ci wàllum mbind mi ci arab bëgg nañ ko def incha allah mu yaatu lool. Loolu nag ñu ngi ci sàkku ndimbal ci mboolem taalibe rek, ci koo mën a jot rek ci njaboot gi ak ci taalibe yi, koo mën a wax loo xam ne mën na ko bind denc ko fenn rek, mën nga ko koo baaxee bu la soobee, ndax ndimbal la ngir buñ dajalee lépp itam ñu mën leen a saxalaatal, bàyyi leen fi ñu di leen xenc bu baax a baax. Ndax sukkandiku si li yonte bi alayhi salaatu salaam wax rek ni man arraxa waliyan fakka annama ahyaaw, ku jël aw wàlliyu taarixal ko, wax am njàngatam ak ay jaar-jaaram ba ñu ñëw ginnaaw mën see sukkandiku, mën na ni ku ko dundal. Te itam ku xamul sa bopp nag da ngay neex ba max. Nit ki bu ñàkkee culture am, ñaari avancement daf koy jafe, waaye nit bu xamee culture am pour mu développer day yomb. Loolu rek lañ ci jublu, di ci sàkku nag ndimbal, joxante loxo ñëpp rek. Xam naa lu jëm ci askan wi itam ñu baal ñu rek, danañ ko def, danañ ci def ñaari audio yoo xam ne xaj na mën naa gudd, waaye loolu liñ ci jublu mooy mu ñi nga xam ne daf leen a yitteel lool ñu mën koo garder ci seen ay portable pour que luñ ci war a mën a dolli itam ñu di ko ci dolli. Ñu ngi sàkku itam ci mbooloo mi li nga xam ne dasee am xaj na ci ay njuumte, ñu diñu ci dimbali. Ndax bu ñu waxee sëñ Dawax nga xam ne mooy Baba Jaaxa, maanaam moom boo gisee ni njaboot gi ngay dégg ci famille bi ñu ci bari ci moom ci ñooñu lañ, moom mooy cosaan la. Ginnaaw boo demee ci maam mu jiitu ma, te moom itam njaboot gi ñu xam itam ci ñaari soxnaam yi lañ bàyyi ko, ku ñuy wax Mama Jigéen Jóob ak Aram Naar Fall. Mama Jigéen Jóob dañuy wax ne moom moo jóge woon jas ñëw Dawax. Bi mu ñëwee ki ñuy wax Anta Jëmmu Surang, Anta Bey Surang ak Tëng Surang niñ koy faral di waxe, ñoom ci soxna soos lañ bàyyi ko. Kon moom dafa mel ni ak njabootam ay jigéen lañ ci xam. Waaye boo ñëwaatee ci beneen soxna bi, mooy beneen yaay bi, mooy soxna Aram Naar Fall, nga xam ne moom ci tundu tab bi woowu la jógee ñëw Dawax ci sëñ Dawax. Moom boo xoolee li ëpp ci njaboot gi ñuy waxtaane ñépp ci soxna su tedd soosu lañ bàyyi ko. Kasa jiitu mooy maam Àndala Surang. Moom itam ku ko xam, ku ko tudd di nga tudd Baye Baara Surang mi nga xam ni mooy waajuru Asan Surang, waaye di nga tudd itam Baye Njaga Surang mi nga xam ni moom mooy waajuru Anta Surang, waaye di nga tudd itam boo nee Baye Baara Surang itam di nga tudd, boo nee Asan di nga tudd Soxna Sala, di nga tudd ñu bare bari ñoo xam ne xañ na boo ko doon yaatal mën naa gën a yaatu, waaye dangay gis ni xañ na di dajale yëpp ci vocal itam mën na indi ay jafe-jafe. Waaye loolu buntu la doon pour départ. Baye Àndala Surang doon boo ko tuddee di nga tudd Baye Mbay Surang mu mag ma, kooku boo ko tuddee di nga tudd ci moom lañ ñi ci moom lañ bàyyi ko.
Baye Dame Mbenda Sourang mi nga xam ne tam boo ko tuddee sa xel dem ci Sëñ Cheikh Sourang moom nekk Touba. Waaye Baye Cheikh Mbenda bu Njaareem itam boo tuddee Baye Mbaye Sourang sa xel dana dem si moom mi nga xam ne mooy waajuru ñoom Sëñ Mor Sourang, Sëñ Daam Sourang moom nekk Italie, soxna ñoom Ndey Sourang, Sëñ Sidi. Waaye itam boo jàllee di nga tudd ci njabootu Xaadim Mbiru googu, di nga ci tudd Mame Matar Sourang. Mame Matar Sourang boo ko tuddee di nga tudd Baye Pata Sourang mi nga xam mooy waajuru Cheikh Sourang moom nekk Daaru Sourang, ak Sëñ Mor Sourang borom këru ñoom jëttu mbay ak ñooñu. Waaye di nga tudd itam si ak njabootam Baye Góora Sourang, moom itam boo ko tuddee yàgg nañ see jaar. Sëñ Mor Sourang boobu nekk Italie, Sëñ Paate, Sëñ Ngumb Sourang. Waaye boo ñëwee itam ci Sëñ Ahmed Dame Sourang tam di nga tudd Serigne Cheikh Sourang, waaye di nga tudd Sëñ Abdou Sourang, waaye di nga tudd itam Baye Sidi Sourang, di nga tudd Sëñ Daam Xasida, di nga tudd itam Baye Sidi Sourang bi nekkoon Mbar, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye Baye Baaru Sourang bi nekk Mbusoobe, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, da nga koy dégg ci ak njabootam. Waaye di nga tudd itam Soxna Bousso Sourang mi nga xam ne mooy waajuru ñoom Laay Faal Mbay ak ñoom Maam Góor. Waaye njabootu Sëñ Ahmed Dame Sourang yi itam di nga ci tudd ay, di nga ci maanaam ñi bokk ak Sëñ Ahmed Dame Sourang itam di nga ci tudd ay jigéen ñoo xam ne Awa Ndaw Sourang ku ko xam di nga xam ne maam la ci Abdou Sourang moom nekk da wax. Waaye njabootam gu jigéen gi itam te bokk ak Sëñ Daam Sourang ndey ak baay, da nga ci génne ko ñuy wax Xujja Sourang. Xujja Sourang moom ku ko xam da nga xam ne mooy maami Moor Sall mi nekk Dakar. Waaye soxna Absa Sourang yi itam ku ko dégg da nga xam ne maam la ci ñoom Sëñ Juufa Sourang ñoo ñëw Sëñ Paate. Waaye moom itam mook Sëñ Daam ñoo bokk ndey ak baay. Yooyu boo ko dee takk ci ak gàttal da nga xam benn silsila la boo xam noo ko gën a yaatale ci jamono ji ni ñu koy waxee rek, da ngay daal di mën a gis ni bunt mën naa ubbeeku ngir Baye Baara Sourang moom mu ñu waxoon tam li nga xam ne mooy waajuru ñoom Sëñ Asan, moom itam amoon na ñu bokkaloon, mooy Baye Cheikh Sourang mu mag ma nga xam ne mooy waajuru Baye Mor Ngaay mi nekk Touba. Soo ko xamee waajuru ñoom Sëñ Njaga Sourang ak ñoom Sëñ Jiile. Amoon nañu ko mbokkaloon tam ko ñuy wax Baye Mor Anta, nga xam daanaka mën na ne moom lañu tuddee Mor Anta Sourang, moom nga xam ne sama rakk la. Man na Bàjjan Fatim mi nga mooy waajuru Nis Diop moom nga xam ne moo yore Ndey Gay Sourang, ak Baye Njaga Sourang mi nga xam ne mooy waajuru Soxna Anta Sourang mi nga xam ne moom mooy waajuru Góor Anta ak Modou Sourang. Ñooñu ñëpp boo ko toppee da ngay daal di mën a am ay bunt yu bare bare. Waaye boo ñëwee ci njabootu Sëñ Ahmed Dame Sourang itam, niñ duggante ak niñ demee da nga si mën a xamee lu bare bare. Ndax bu dee Sëñ Abdou Sourang da nga xam ne Soxna Faat Ndand moo xam ne doomi Cheikh Issa Diène moom mooy waajuram, mook Sëñ Abdou Sourang. Maanaam Soxna Bousso Sourang ku ñuy wax Soxna Sale Jéey moom mooy waajuram. Soxna Bousso Sourang mi nga xam moom lañ joxoon ndijaay sanga. Soxna Aram Fall ñu koy wax Aram Seex, ku ne xam na ne moom mooy waajuru Sëñ Daam Xasida moom nga xam ni moo nekkoon Touba. Bi nga xamante si ni Sëñ Ahmed Dame Sourang noppalu na, wax na ne joxoon nañ ko Sëriñ Baara Jenn, si la amee Soxna Ndey Jenn mi nga xam moom la Sëñ Sidi Xëy yor. Gannaaw boo xamee ni Soxna Aram Cheikh moom mu jóge na ci Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Jenn, wax na ne joxoon nañ ko Sëñ Mbàkke Jenn mi nga xam ne moom lañ mën a tuddee moom Cheikh Issa Jenn. Amoon na si itam ku ñuy wax Astu Jenn mi nga xam ne ku ñuy wax Maam Sey Lu moo ko yor woon Njaareem, Njaareem la noppaloo, moo magoon ñoom Soxna Sey. Yooyu yëpp daal boo ko dee dégg nii ci ak gàttal dana nekk ay bunt yu ubbeeku yoo xam ne mën na la dugal ci boo bëggee xóotal sa gëstu nga xóotal ko. Ñu ngi jéglu bu baax nag. Xam naa fi ñuy tàggatoo nag ak mbokk mi, xam naa tàggatoo boo xam ne duñ ci sawar lool ndax kër gi daara la, waaye lu munta ñàkk it ala kulli xaalin dafay am, ndax am na ñeneen ñoo xam ne dañoo war a ñëw dujuwaat toogaat.
Lépp di benn barab. Waaye lu ci mën a xew, ñu ngi sant borom bi tabaaraka wa taala ci turu Sëriñ Abdou Sine mi nga xam ne moom mooy kilifa jataay bi, jële ko ca toxale ko nag ca Sëriñ Abdou Sourang mi nga xam ne moom mooy yilif lépp lu aju si waa kër Sëriñ Ahmed Dame Sourang. Ñu ngi leen di sant bu baax, sant goo xam ne amul, am na fu muy tàmbale waaye nag amul fu muy yem. Di jagleel ab nuyoo bu baax a baax Sëriñ Sidi Fall ak Sëriñ Mortane ñi nga xam ne ñoom ñoo doon idaara jataay bi ci nos gi ak nocc gi ba mu taxaw. Ñu ngi leen di sant bu baax, cant goo xam amul fu muy yem, ndax liggéey bi mën ngeen ko te it xereñ ngeen ko, waaye mbooleem ñi nga xam ñoom ngeen bokkal liggéey bi, Sëriñ Sidi Gaye ak ñi yëngu si wàllu culture rek, dañuy bañ a lim di juum, ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaye nuyoo bi moom jël nañ ko teg ko ci seen loxo, ngeen jottalil ñu ko Sëriñ Sidi Diop mi nga xam ne moom moo jiite fédération bi. Bu ko defee itam mu joxal ñu ko Sëriñ Talla Ka mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, mu jébbalaatal ñu ko Sëriñ Moussa Diène mi nga xam ne mooy kilifa si jataay bi, mu tasaare ko nag ci mboolem diaspora bi. Bàyyiwuñ kenn ngir matale ak bëgg a sàmmonte waxtu bi ak wattandiku vocal bu guddi bi. Waaye daal neen xam ne njaboot gi ak taalibe yi soppe yi moom bég nañu, bég nañ, bég nañ lool, raayata surur, mbégte moo xam ne amul fi muy yem. Yal na Yàlla fay leen baax a baax.